Kuy gëstu ak mat rek ngay gis, kuy dégg ak mat rek ngay dégg. Kon ku xam loo xam li ñu xam ci Cheikh Moustapha ak mat rek lañ xam ci moom.
Cheikh Moustapha wal Moustapha warisal xadima bi sirrihi wa bi hilmihi wa bi ilmihi doomoo di baay fusum bi kawnil Moustapha xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay fusum bi kawnil Mustafa xad jaarakum xad jaarakum ma ahlihi ya ahla ngaay.
Yàlla dafa dogal ma bëgg ko lool, bëggeel bu sore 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 sore, ko sopp lool te doyloo ko.
Nit ñi mënee su te waxtaan ci moom te waxoo ko cosaanam la waral loola.
Modou Moustapha, bu ngeen fexee ba yóbbu ma Touba, li ngeen bëgg lépp am ngeen ko, wàcc ngeen, maa ci des.
Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te kama daan far far ma bu nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër.
Yi dox diggante nit ak nit ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam tudde ko doom.
Bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxwu.
Nañu waxee woon rek ne day mel ne ku sëpp ab puso ci géej, la cay taq ko si ñëw ci ndox par rapport la cay des kenn xamul nu mu toll. Kon loo wax ci moom lu baax rek la ci des ko ëpp, jegewu ko sax. Kon moo tax jafe wax ci moom, jafe wax ci moom itam yomb, ndax loo wax ci lu baax mi ngi ci moom.
Ndax Cheikh Amadou Moustapha mi ngi gane àdduna rek ci 1888 ci Darou Salaam.
Sëñ bee leen woo ab jataay ci ak nekkam, xamal leen ni liggéey bi lépp mat na, li ci des rek mooy Kaabatullahi ci Touba.
Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu dem ba kook Alaaji.
Yaa nuy teral, yaa nuy yërëm, dinu may.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul doon ki nga xam ne moo sos yoonu murit, mu doonoon koo xam ne mission bi ko taxoon a ñëw mooy yeesal lislaam ak yëkkati ko. Naal bu rëy boobu taxoon na sunu borom tegoon ko nattu yu rëy, jaarale ko ci tubaab yi fi nekkoon, waaye loolu yépp nag teewul Sëriñ Tuuba sax ci di Abdullahi wa Xadimu Rasul. Mu tëraloon ay naal yu rëy ci lislaam ak ci yoonu murit, yenn ya àgg na ci nekkam ci zaahir ba bi muy wuy ji boroomam ci atum 1927, mu dem bàyyil ko fi ay donoom. Ke njëkk ca donoom yooyu nag di ab xalifaam mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kan mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha? Fan la ganee àdduna? Fan la askanoo? Nan la taxawoo sëriñ bi ci ak nekkam? Ci yan xalaat ak doxalin la yore woon yoonu murit ginnaaw bi ko sëriñ bi bàyyee? Ñan la àndaloon ci liggéey bu mag boobu ko sëriñ bi bàyyeel? Kañ la làqu ak fan la làqoo?
Ñi fi sant Njaay.